Xikam yim daan wax moom Maam Ceerno, sunu boroom nee na: yuutil xikmata man yashaau wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Mu ni ku ko neex lay jox xam-xamu xikam, te kum ko jox nag jox na la aw yiw wu bari. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax na ni: laa hasada illa fi snayni, rajulun ataahu llahu maalan fa sallatahu ala halakatihi fil xayri, wa rajulun ataahu llahu xikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Mu ni ñee ku koy def ñaar ñii nga war a ñee: waaju Yàlla jox alal xiir ko ci di ci def lu baax, ak waaju Yàlla jox xikma mu di ci attee ak di ko xamle. Nit ki nag lu xolam di gën a set muy gën a xam lum jàngul. Imaamu Malik radiallahu taala anhu nee na: man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Mu ni ku jëfe li nga xam, Yàlla sunu boroom xamal la loo xamuloon. Maam Ceerno nag Yàlla may na ko lool xeetu xam-xam boobu. Bokk na ci waxam yooyee nga xam ni ku ko dégg mu dugg sa xol yii may bëgg a andi. Daana wax naan nit ñi niñ ragale ak ñàkk, buñ ko ragale woon Yàlla duñ jeexal dara. Daana wax naan doomi soxna làmb jum mën a wàlli judul ji diine ak xam-xam, su demee du doon mbër ma. Wàlli mooy seetaani wala fekki. Daana wax naan dee leen yittewoo seenug dund te bañ di yittewoo seenub dund. Loolu mooy dee leen yittewoo lu dundal seenub xol, te mooy santaane yi, te bañ di yittewoo seen dundub lekk, ndax Yàlla warlu na ko. Am na ñu masa toog ci moom di waxtaane ak taalibe, am ku ni ak taalibe moom mooy lu la sëb sëriñ digal nga def ko. Ba mu ko déggee mer ba kanam gi soppiku, mu ni leen déedéet, loolu du ak taalibe. Ak taalibe mooy lu la sëb sëriñ digal nga dëppale ko ak Alxuraan ak sunna, suñ dëppoo nga jëf, suñ dëppoowul nga jël la yonante bi waxoon teg ci sa kanam, te mooy deeful topp mbindeef ci mooy Yàlla sunu borom. Bokk na ci lim daan wax, am na lu dox sama digganteeg Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaalahoo ci ay mbóot. Am na loo xam ni su ma ko waxoon nit ñi dinaa am ci alali àdduna li kenn amut, waaye àdduna amul solo te day jeex, allaaxira moo ëpp solo.